Loolu moom suñu borom may nañu ko. Choix artistique yi ngeen invité, par exemple ñii nekk ci écran bi, muy Youssou Ndour, sañ papa, Baaba Maal, Pape Diouf, Viviane, j'en suis sûr que lu metti la, parce que bañ ngeen kenn ku ne frustré, te frustration mënul am. Man je parle positivement. Frustration mënul am parce que Youssou Ndour bi ñu ko yóbboo, nit yi war nañ xam ne Omar Pène dem na, wala keneen ak keneen dem na, parce que seen génération la. Baaba Maal bu demee, ñeneen ñi si des war nañ xam ne.
Te billaay noonu la demee.
Exactement. Mais tànn bi, nan ngeen ko tànnee ba affiché leen ñoom?
Waaw, damay commencer ci suma papa Youssou Ndour. Moom un suma référence la, parce que defe naa ni instant yi jeune buy téye micro rek di woy, Youssou mooy sa référence.
Tout à fait.
Boo ko waxee ak boo ko waxut, parce que nit la boo xam ni dafa am fu mu fekk mbalax, jëlee ko fi, am fu mu ko yóbbu. Man personnellement daf maa bëgg ba ma xam ko. Xam nga ni père Youssou musuma dem seenam répété, yëpp dama koy bett, te loolu mayu ko kenn.
Lu rare.
Non, musuma répété ak moom, dama koy bett bett.
Te pourtant ñu bari dañ naan Youssou Ndour kenn du këf siif ci spectacle am.
Non. Déedéet.
Dama koy bett.
Dëgg la.
Te DJ Yves mi toog xam na ni Youssou Ndour nekk na professionnel boo xam ni non, munoo répété woo rek bëgg a ñëw ni salaamaaleykum.
Non.
On se dit la vérité, Youssou da ngay ñëw nga répété morceau bi et top al sama day lay dugg wala salañ salañ, moom day xam ne diw jaañaar moo war a dugg.
Dëgg la.
Man képp maa koy seetaan ni ci télé, mu nekk direct, ma dugg sangu aca gaay ñu dem. Damay jékki-jékki rek ñu ne ko ni sa doom egsi na, mu ne ah, am naa gan. Parce que moom en fait moom nee na bu may dégg dafa mel ni Njaga Mbay lay dégg muy way. Daf ma ko wax ne Sidi Diop c'est un Njaga Mbay en moderne, parce que Youssou ku ne xam ne ni daa bëggoon Njaga Mbay trop. Te heure bu may ko ne ñaanal ma, boo seetlu heure bu may wàcc seenam li may wax, yàlla na la yàlla la fa cat. Kon sama papa la ba pare, doomam bëgg ma loolu, di ma soutenir bu baax, Birane Ndour, di ma jàppale, di ma teral, di ma conseil. Birane day toog ba 4 heures du matin mu woo ma, déplacé wul ma déplacé wu, wax ak man 30 minutes, conseillé ma. Temps yaa ngi def lii, côté bi d'accord na, lii d'accord ma. Père, sa concert bi nee na fii d'accord na, fii d'accord, mi ngi lay suivre, ñoo toog ne xaama jox la ko, mu jox ma. Ba ci émission bi ma mujjee def TFM, mu ne ma lii ak lii, critiqué ma ci yenn côté yi, patati patati, lii laa d'accord, côté bi d'accord na, tu as beaucoup évolué, mais wàññil lii, wàññil lii, del déglu musique bi, et ça del dem naan ndox nga reposé wu tuuti. Ma xam ni c'est le roi.
Dëgg la.
Moo nekk di wax ak man. Baaba Maal sama maam la. Man ak moom ñoo bokk Podor, moom sama maam ñoo bokk dëkk. Sama maam bi jur sama pap Podor la dëkk. Ma demoon fa di fa jouer benn festival, mooy 72 heures Baaba Maal yi. Ma jouer ba pare, waa merci beaucoup.
Blues du fleuve.
Ma jouer ba pare dem di tàggatoo ak moom, ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan, liñ naan waxtaan bi neex, ñu reerandoo ba benn géwal di fa wax di fa wax di fa wax ba tudd sama maam. Baaba Maal ne ma attends, mais yow diw mooy sama maam? Ma ne ko mu ne mais yow ñoo bokk maam. Ma yëkkati sama téléphone woo sama ay maam, ñu làkkante alpulaar. Mu ne ma yow kaay toog nii sama wet. Mu ne ma yow da ngay fanaan doo ñibbi, waxal mi yi ñoom ñu dem, nañ dugg ci biir bi dem. Yow da ngay fanaan. Ma ne ko suba war naa G5 de. Mu ne ma annulé ko, yow suba da ngay taxawaat ci stade bi. Ma wax lii, ñu demaat ci stade bi ci suba si, fekk man maa joué samedi, mu war a joué dimanche. Mun leen kii ndeke seen doom la, fii la ay maamam juddu. Wax ndekete moom sama maam la. Donc ma boole ko ci parrain yi, delloo ko njukkal boobu. Barki dem bi ñu fa demee, balaa maa wax la ne ma maa ngi ci bis bi, yow sama sët nga, xaaruma sax nga may invité.